Salaamaaleykum sama gars yi, salaamaaleykum, c'est Moïse, j'espère que vous allez bien. Namoon naa leen, yaakaar naa ni yéen a ma raw. Waaw, tey nag beneen astuce rek ak yéen. Tey dañ lay wan naka ngay transférer chaîne, maanaam naka ngay jëlee chaîne ci benn Gmail yóbbu ko ci beneen Gmail boo xam ne ni fa la nekkoon. Maanaam nan ngay jëlee chaîne ci Gmail bi yóbbu ko mu dem ci beneen Gmail. Voilà, moom la ñuy wax transférer chaîne, transférer compte de marque. Nan nga koy yóbboo, changer ko, yóbbu ko ci beneen Gmail. Loolu nag compte marque nga ko mën a def, compte personnel mënoo koo transférer, compte marque nga mën a transférer yóbbu ko ci beneen Gmail. Tey soo bëggoon transférer compte personnel, moom na naan compte personnel boo ko bëggoon transférer mënu nekk, foog nga def compte marque ba pare nga soog di ko mën a transférer yóbbu ko ci beneen Gmail. Tey nag chaîne bii ngeen di gis nii moom lañ bëgg transférer, exemple yóbbu ko ci beneen Gmail. Ci Gmail bu mu nekk lañ koy jëlee, exemple yóbbu ko ci beneen Gmail. Tey loolu lañ leen di wan, ñu dem wan leen loolu astuce boobu. Voilà, léegi yow mi nga xam ne da ngay bëgg jële chaîne bi ci Gmail bi yóbbu ko ci Gmail bee, voilà, fii ngay ñëw, fii ñu def nii lii logo bi ci kaw, waaw, ngay ñëw nga bës ko. Voilà, soo bësee mu ñëw, te da ngay ñëw, da ngay wàcc fii ñu bind paramètre, nga bës paramètre. Soo bësee paramètre, fii la lay andi, fii la lay andi, fii la lay andi. Yow fii nga soxla, fii ñu bind ajouter moo nekk nii, fii ñu bind ajouter ou supprimer des administrateurs. Fii nii ñu bind ajouter ou supprimer des administrateurs, moom ngay bës. Soo ko bësee nag dina la laaj nga confirmer, nga dugal sa mot de passe ak genre mel noonu. Comprendre nga? Waaw, moo nekk nii. Yow lii fii nga soxla, fii ñu bind gérer les autorisations. Soo ko bësee dina la laaj nga confirmer sa mot de passe ak sa ay Gmail ak genre mel noonu, nga cliquer ko. Voilà, soo ko bësee dina la laaj nga dugal mot de passe chaîne bi. Léegi ñun dañuy dugal suñu mot de passe pour confirmer, wan ni maanaam ñun ñoo koy def, ñun borom chaîne bi, pour mesure de sécurité. Léegi dañuy dugal suñu mot de passe, dugal mot de passe bi. Voilà, ñu dugalee mot de passe bi, ñu def suivant. Voilà, suñu defee suivant, andil nañu pour ñu valider suñu téléphone. Ñu ngi doon iPhone 12, pour ñu valider mu mën a jàll. Validation bi nag sama téléphone laa koy valider. Léegi xaaral ma bës ko, ma bës suivre numéro 8, ma bës 8 c'est moi, bës suivre numéro 8. Gis nga mu jàll, day jàll automatiquement. Lii lépp YouTube da koy def pour mesure de sécurité, pour nga wan ko ni yow miy def changement bi wala yow miy def astuce bi yaa moom chaîne bi. Voilà, léegi ñu ñëwaat gérer des autorisations. Voilà, léegi fii ñu bës gérer des autorisations nag, léegi boo ko ñëwee, boo ko bësee, tableau bi la lay indi, tableau bi. Voilà, léegi fii la ñuy bës, fii li mel ni nit ci kaw nii, plus te am plus nii, muy lan? Inviter de nouveaux utilisateurs, moom la ñuy bës. Suñ ko bësee dañuy laaj ñu dugal Gmail fii. Léegi exemple ñun dañuy dugal suñu Gmail bi ñu fi bëgg transférer. Xaaral ñu jël suñu Gmail, amoon nañ ko, ñu bës benn Gmail, exemple ñu bës benn Gmail, ñu fii rek benn, ñu copier suñu Gmail bi. Voilà, léegi ñu ñëw suñu copier nañ suñu Gmail bi, xaaral ñu coller ko fii. Voilà, léegi Gmail bi si lañ ko bëgg a yóbbu, si lañ bëgg a yóbbu chaîne bi, mu ngi nii. Léegi ñu fii nag, fii ñu bind sélectionner un rôle, fii ngay ñëw nga wax ko ban rôle nga koy def, maanaam propriétaire ou administrateur. Boo ko defee propriétaire, maanaam da nga koy transférer bu chaîne bi matee 7 jours, borom Gmail bi day jël chaîne bi. Bu boobaa maanaam chaîne bi si Gmail bi mu nekkoon dafay deñ, yaa koy dindi après mu dañ fa, dootu fa amati accès. Su boobaa si Gmail bi nga ko transféré, bu matee 7 jours, moom mooy moom chaîne bi définitivement, comme si que ni si Gmail boobu si lañ créé chaîne bi. Mais bu dee da nga kaa def administrateur, maanaam admin rek lay nekk, du mën a jël chaîne bi. Maanaam mën na comme maanaam boo yoree, boo amee koo xam ne da nga ko bëgg invité muy liggéey si chaîne bi wala mu ciy def ay affaire ak genre mel noonu, da nga koy invité admin. Mais bu fekkee da nga kaa bëgg a jox chaîne bi, soit da nga ko jaay, soit da nga koy may, bii ci kaw ngay def transfert, muy propriétaire bii nga koy def. Voilà, boo defee propriétaire nga ñëw def invité. Voilà, léegi mi ngi nii, su matee 7 jours day Moom chaîne bi. Léegi nga def terminer. Voilà, léegi c'est simple. Après nga tourner. Nii la ñuy defee li nga xam ne ni moom mooy transfert chaîne compte de marque. Nii lañ koy daal di defee. Loolu moo nekkoon li nga xam ne ni moom mooy astuce tay bi. Di la wax bul fàtte abonné, like vidéo yi, partager ko sa morom boo xam te ni xamul nu ñuy defee li nga xam ne ni moom mooy transfert li nga xam ne ni moom mooy compte de marque. Jaa ngeen jëf.
You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing